Ba léegi boobu maa ngi gis sa appel di tegle di tegle. Matar, xanaa boo woowee nit benn yoon sax nga mën a def nang.
Booy, boo gisee ma woo la nga xam ne dama jaaxle booy. Booy, dama am problème bu ngand.
Ban problème nga mën a am fii?
Booy, boo gaawoon tuuti rek laa la wax, tuuti rek nga tase fee gaay.
Yan gaay?
UG yi xanaa.
Yow Matar, ban problème nga mën a am ngay UG?
Gaay dañoo bëgg a saisir sama mat, sama lépp lañ bëgg a jël yóbbu.
Lu mu waral loolu?
Parce que booy, dama leboon banque, dama leboon banque xaalis. Boobu ba léegi booy, ñu ñëw fi bëgg, yow xam nga ni ma mel fii.
Matar.
2 jours la nga may booy, 2 jours pour ma génn gaale bi.
Déglu ma wax la, gis nga yow nag foog wax ak yow jot na quoi. Yow Matar, naka nga mën a lebee xaalis banque nga jël ko di ko bazarder si dëkk bi fii nii? Yow Matar, foo tourné ñaar Matar mu ngi joxe fee suukar koor, Matar lañ tuddee làmp, te fi say jeune, ay jeunes yu nekk si dëkk bi, bu ñu lebee xaalis banque lu xool benn dañuy dem def ay poulailler wala ñu nekk si éleveur, xam nga, di def lu nekk pour mën a investir. Yow Matar, dafa loolu noonu nga topp àdduna jaay la nga nekk fii di blow affaire yi yoo xamante ni si mooy loolu. Matar, loolu jaaruwul quoi, mënoon nga xaar defee neneen.
Booy.
Mais les gars yi lu ñu wax léegi?
Booy, dama la woo pour nga jox ma solution. Bu ma ñëwee woo la nga may xas, day gën a metti booy.
Non, non, fa
Booy, yow lii yow rek yaa ma ci mën a génn. Mënu maa woo sama rek, mënu maa woo sama papa, mënu maa woo kenn. Yow rek laa mënoon a woo booy.
Mais parce que yow da ngaa bàyyi seen, da ngaa abandonné seen waa kër, da ngaa abandonné seen waa kër. Sa rakk mu ngi nii si dëkk bi, cag-cag lay dawal, lu mu am jox daw, lu mu daw am jox koy papaam ak yaayam.
Booy, jox ma solution booy.
Non, non, du loolu.
Parce que gars yi bu ñu ñëwee dañ may génne, te bu ma génnee koñ bi ak ni ma mel booy, lan laay wax?
Waaw, dëgg la, mais tamit yow tamit des fois foog ñu wax la dëgg quoi, loolay problème.
Solution laa xaar ci yow.
Leen daal xam naa ko fii daal moom, xanaa nga dem ci ñu nga doon may ay saaku ceeb ak yooyu ba xam dinañ la mën a jàppale.
Non booy, loolu yaa gën a xam loolu mënul nekk booy. Daa dem si ñu ma doon jox di leen ay naan damay kiiwaat pour ñu dëkkoo ma booy, loolu lu ligul sax.
Waaw, baax na. Léegi leen daal moo mun a am, dañ dem si Baye Mor. Comme Baye Mor moom mook sa papa ay wëllëre yàgg nañoo ànd. Buñ demee si ñoom, incha Allah moom xam naa ne moom, ah, yow de lu ñu la wax moom na nga ko nangu rek, parce que xam nga ni yow li nga def nii jaaduwul, du dëgg du yoon. Nag buñ demee daal lu ñu la mënti wax rek, saaga la, dóor la, nañ la xaañ sax sa bopp toj ci ñu yóbbu la hôpital faj la, waaye daal na nga nangu. Loolu de moo fi solution. Man nag loolu laa gis. Bu fekkee solution boobu arrangé la, man maa ngi jug dem ah.
Booy, toogal booy. Booy, problème yi xaw ma nu ma ko mën a gérer moo tax, mais maa lay dégg bu baax.
Waaw, man daal solution boobu laa gis. Bu fekkee daal pare nga, jógal ñu dem, jarul sax ngay changer yére, bul def dara, jógal ñu dem booy, fi amatul toogaay, nañ dem.
Strengthening my iman, but how I wish you'd be.
Xam nga li ngay def jaaduwul. Li ngeen def jaaduwul. Nii ngeen mel. Waaw, da ngeen di nekk ci àll bi di def li ngeen di def. Bu ngeen demee nag ba kare di bëgg a rey nit ñi, du yoon. Jàll sil nii laa.
Loolu may dégg lan la?
Yow soxna Umu.
Waa nijaay moom.
Na nga def yow?
Waa nijaay moom, lii lan la?
Gis nga de. Ana sa nijaay?
Sama nijaay ci biir.
Damaa bëgg nga lagg ci biir wool ma ko mu ñëw fekk si ma fii.
Nijaay.
Nii rek ngeen di def.
Nijaay, kaay wuyu.
Man xamoon naa lii dina la dal. Xamoon naa lii dina la dal.
Ñoo gaaw gaawee lu dal kii. Nijaay, gaawal.
Yow damaa bëgg nga ñëw lagg si toog nii. Toogal nii.
Ana lan moo xew sama?
Waaw, na nga def yow?
Sëñ Mor, baadu ku bon kii nga ma moo tax nga may woo yow.
Ëpp naa def. Ëpp naa def. Lépp nag yëg naa ko. Du ma la expliquer dara, mais lépp yëg naa ko. Dama ko indi nag ngir bëgg mu jéggalu la. Nga baal ko rek te Yàlla tax. Nga baal ko ngir sama diggante ak yow. Lii daal moom laa bëgg nga defal ma ko te Yàlla tax. Te xam naa bu ma la ko waxee di nga ko def.
Sëñ Mor, du ma la nëbb la, mais kii kuy wër ku bon ba agsi si moom rek, bu yeboo nga jàpp ko téye.
Ay papa.
Bu ne ma papa de, juruma la. Parce que yow boo ma defoon papa, doo ma wan ginnaaw. Ma jur la fa ma la waroon a juree. Di la fayal ba nga toll nii nga toll. Am sa liggéey di fayee ko weer. Di defar ay jàmbur, yow moo la gënal nga defar say baay. Loolu du ma neex.
Papa, nga baal ma.
Papa.
Papa.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Jàppale leen ma rek.
Bul jooy, jooy yi baaxul ci moom.
Papa, nga jégal ma rek. Du yoon sax ngeen di wax ma siy teg baat. Te ni yéen samay kilifa yéen ñëpp. Gis nga Matar mi sama xarit la. Ñoo ànd, ñoo doon ànd ba ñu nekk xale ba léegi, te yow umpale woo loolu noonu. Dëgg la nag, lu mu def nag ñaaw na, ma rafetlu ma ko benn yoon. Parce que chaque jour damay wax ba sonn, Matar, àdduna nooy bon rek, xam nga rek li àdduna nu mu doxee la. Papa, àdduna dafa gudd tànk, ngir Yàlla kii nii dafa fi ne nii dafa ñëw rek pour ngeen jéggal ko. Loolu kese moo ko fi andi, moo tax ma ñëw tey sa papa Mor mi.
Pour mu ñëw jégalu la kese, loolu rek moo ñu fi andi. Papa, jégal leen ko rek ngir Yàlla moo tax. Bu soobee Yàlla dina ànd ak yéen.
Papa. Papa, kii imagine jëf ji ñaaw ji ñu defoon keroog, ñu dem kër cin tàkku ci kër gi, may dem di ko ñaanu ndimbal.
Yow mi teel sa làmmiñ wi, teel sa làmmiñ wi.
Yàlla xam na ne ba ma àggee ki mu doon baatareer, wallaahi maa ko gën a sis si moom.
Daam daam may ma Daam may ma nettali xuloo Nettali xuloo xuloo lay indi.
Bu koy baatareer xaalis bu bari mu taxaw di ma seet. Papa, kii baaxul guddi, baaxul bëccëg.
Dëgg la nag nijaay, toog nga moom mi sa doom la, jooyloo na la guddi, jooyloo la bëccëg. Man mi di ndeyam sama xol seddul ci moom. Nañ ko li des am ba des daal, comme sëñ Mor mi suñu nawle la, jiital na ko indi ko, nañ ko baal.
Dafa comme ni ma la waxee rek. Xam nga njaboot gi, xam nga njaboot gi dañoo nekk njaboot ko njabootu kinaara la. Dañuy jiitu rek nga topp seen ginnaaw, te xam naa ne bonul de, àndandoo bon rek moo ko yóbbee lii, mais bonul, jéggal ko rek, jéggal ko rek.
Waaw, li ngeen wax dinaa ko def gis seen tànk yi, ndax yéen tamit samay nawle ngeen. Mais gis nga ci tànk yi nekk nii, bépp ndaw bu si jaar tamit lu yàgg-yàgg tamit ni ngay mujjee. Jéggal naa ko nag ci xol bu sedd bi.
Papa, yaay, maa ngi leen di jégalu waat bu baax a baax, te xam ni réer kese moo may dugaloon ci lii, mais yar ngeen ma fi ngeen ma war a yaree, jàng ngeen ma ba jàng jotee tamit. Kon xarit yu bon ak réer kese moo ma dugaloon ci li ma nekkee woon, mais tuub naa ko bu baax a baax, te xam ne lii jox na ma leçon, ak képp koo xam ne rek moo ngi koy def war na laa jox leçon. Yaay, papa, bal ma àq.
Walla.
Fii ba même tuuti ñu ko duma gis waale.
Ah, yow kon ñëwoo, man ma ñëw rek.
Billaay, ki ñàkk temps rek moo tax.
Billaay, ñàkk temps gi nag fépp la.
Damay comprendre tamit, damay comprendre.
Bu ma sësee de dootuma ñëw moom.
Wax loolu rek. ñoo far.
Waaw kay Ñoo far de, waaye en tout cas waaw, waxuma loolu de, ay waay, 200 000 soxna Kiné yi passé maa ko ñee.
Yaa kan doom da yaa kan.
Ay, bu ma ko aye woon tey ba teggi ko.
Billaay, wax nga dëgg.
Ak korite gi di ñëw.
Côté yi ñëw.
Man de xam naa ne bu ma ko teggi woon sama korite day daal di dox. Sama Alaaji, xam nga ñaata laa ko ci may? 200. Bu may dem tuur du ma jox fukki dërëm.
2000 francs, 2000 francs.
Yow 1000 francs nga naan 2000 francs, xanaa da ngaa tiit. Ay ree sax ak may jàpp nag 200 koor gi jàpp naa nag soxna jaari.
Waa déet.
Wax nga dëgg, 200.
Ah, moom 200 moom.
Waa jaari.
Waa Serigne Mbaye.
Maam yéen seen natt yi ngeen def moom yow fas toll.
Moom la ñuy waxtaanee nii di.
Chaque jour may kuti kuti, xam nga natt yi bu indi mooy loolu.
Yow natt yoo xamante ni
Xam naa tey moom incha Allah mën naa ma teggi.
Natt yoo xamante ni bu ngeen ba nga dalee dem ba ñëw mosul ñëw ni ma natt yi teggi naa.
Waaw, natt bee yàgg.
Dama ko ñëw rek.
Serigne Mbaye, natt bee yàgg, fasaaleel ma ci kurus gi rek ci barki Seexu Canaba, man xam naa ma ko teggee moom.
Da ngeen a doy waar de seen natt yi.
Danaa ci may 200.
Yéen a ngi wax rek.
Waa ay da ay yow suñu diskat bi léegi daa màgg de. Ah, macha Allah. Ah, xoolal ma lii rek.
Ay da rek.
Laf cet waay. Macha Allah. Màgg na de. Maa xale yu góor yi xam naa moom léegi ñu ñëw. Bu leen faal de, jàngal étude moo ko gën. Waaw.
Moo gën de.
Waa déet, waa déet, Adama luy def nii?
Ah, Ndijaay Mbay ki xale la nag, mën woo.
Waaye xale la ba si lan nii nit ñi weeru koor ba toll ni ba fu mu toll ni indi ay cere da ngay añ.
Ah, yow daal bàyyi jàmbur de, ay añal kii moom bu ma nee woon moom Ndijaay Mbay kenn du ko ko wax.
Jaari jaari, yaral sa doom ji.
Ay de mii daa réew. Ay Réew ba dafa amul.
Ah, bàyyi leen ko réewul. Ndijaay Mbay, xoolal ma foofu. Sama téléphone de dama kaa fàtte kër ga.
Day añ.
Ndijaay Mbay.
Damay añ.
Eh, dara si da ngay rus nit ñi weeru koor boo
Yow xoolal, yéen daal da ngeen a sonal gone gi rek. Da ngeen a sonal gone gi. Ndijaay Mbay, xoolal ma foofu heure ba xam natt bi jotagul. Heure bi léegi mu jot. Ndax xam nga koor gi moom 2 heures la ñuy def tuur yi.
Ah, koor gi ngeen ñoo ngeen koy wax.
2 heures lañ koy def, xoolal ba xam jot.
Xool, xool, xool.
Ah, jot na de, 2 heures presque ñu dem 59, 1h50. Ndijaay Mbay, ñoo ngi dem, dégg nga.
Ah, yéen kay jaari weeru yow ay day weeru koor gi ngay teg sa yi nii. Booy añ doo dem si biir nga añ fa. Ngay teg sa ceeb bu saf bi naan da ngay añ.
Ah, yaa ngi coupé sama appétit sax.
Ceeb bu saf bi ku moom am si nii sa ceeb bu saf bi nii am am si nii. Ceeb bu saf ku togg ceeb bi? Yow kañ nga man lii?
Danga maa xeeb, mën naa togg de.
Waaw, nga tamaate ko nii moom saf nii kan moo.
Waaw, ceeb day doore.
Doore na wàcc nga.
Wàcc na waaw.
Yow est-ce que bi ngay jàng teral naa fees 20 jël nga ko?
100 francs jël ma ko de.
Ah, demal jël ko, teral naa foofu saafara. Demal nga jël ko.
Daw.
Booy jàng.
Fàtte tey moo tax tey dama doon.
Moo sa 20 nag doo ko préparé de. Waaw, naa ñëw ma ñam si ceeb bi nii koor gi. Xool xool trop.
Bu papa, xanaa wóoroo? Papa, lekk nga sama ceeb bi di.
De lekk ma ko de, bëri laa leen defaral.
Papa, papa, xoolal nii. Papa yow.
Laal ma ceeb bi.
Papa, jën bi jeex na.
Sa bëjëg bi nga teg sa kanam moom laa leen defaraatal.
Papa, fay ma.
Non, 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 eh, wuy ma, def ma, wuy, yëg ma ceeb bi.
Papa, xoolal, naa bi jeex na.
Bëjëg bi laa leen defaral. Da nga ko tegoon sa kanam bu ngay dem. Ma te bëjëg dafa saf kaani, waaw, dina xam ne dafa saf kaani.
Papa, jën bi jeex na.
Non, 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 yow du ma def, maa war a yéen. Wuy ma, bu fi ne di jooy. Lekk ma ceeb bi. Bu ñuy jooy sa yaay di ñëw ngay teg ceeb bi nii, yaa doon lekk sa ceeb de.
Sama yaay di ñëw ma dina boole laa.
Non, man wuy ma, bu ma takkal ci ay, man damaa woor, kilifa laa. Ah, du la ceeb bi.
Papa, yow wóoroo. Yaay lekk nga sama ceeb bi.
Damaa woor, damaa woor. Damaa woor. Ah, da ngaa woor booy di lekk ceeb. Daa sa jooy yi da nga kii. Wuy ma, daa sa jooy yi. Ala saafara jël nga.
Saafara gisuma fi dara, bëgg lekk sama ceeb bi yëpp.
Wuy ma, xool, xool, kaa ma joxal la saafara nga dem.
Bu daal ñaari saafara laa bëgg.
Kaa ma joxal la saafara, wuy ma, te bu sa yaay ñëwee nga xam ne ceeb bi yaa ko doon lekk.
Ceeb bi yëpp nga lekk ko, jeexal ngeen bi.
Am saafara yi.
Ñaar laa bëgg.
Ñaari saafara yi teel. Wuy ma, bu sa yaay ñëwee nag na nga xam ne bu ko wax dara.
Ceeb bi ñeex na, sama yaay di ñëw.
Bu
boole sama yaay ñëw.
Te nga jël ñaari saafara ba pare. Kii dafa seytaane de, xale bi kenn yëru ko. Xaaral ma teel a lekk ceeb benn yoon, dee benn yoon nag. Kooku métti na te fi mu toll nii bu yaayam di ñëw mu koy wax. Ndax ceeb bi yow kenn xale bi dama du doogu mën a toggee nii. Maa mu bëjëg ko nii def si kaani suul lépp mu def ceeb bu saf bi.
Strengthen my